Wax na lu am solo, ñaari wax yu am solo. Benn bi mu ne moom moo woote. Dëgg la, am na ñoo xam ne moo leen woo.
Waaw.
Parce que ñun ku ñëw ci Diomaye président, ñun ñoo la dalal. Ñun Sonko président ñoo la dalal. Ñoo doon def adhésion yi, Jante moo yoroon registre bi, ñoo doon adhéré loo nit ñi. Ku ñëw si ñun nga jaar, ku ñëw ñun nga fa fekk, ñu jox la siis nga toog. Am na ñoo xam bi ñu ñëwee, effectivement président moo leen woo, loolu lañ ñu wax. Am na ñoo xam ne itam nee na dañ leen demoon woowi. Dëgg la, man nag j'aime pas avoir raison, waaye tey devant l'histoire gëm naa ni samay conviction damay gën a continuer di ko tenir, te su ma bëggatee dara wala ma bañ dara, na ma doon def rek lay defee, du ma ko changer. Parce que keroog bi ñuy jëli, bi ñuy dem di seeti Mimi Touré, man de ànduñoo ak man, te pourtant ci Sonko président laa bokkoon. Li tax ànduñoo ak man xëy na mooy li feeñ nii tey. Biñ fa demee tamit, ba ñu ñëwee, sama toujours doyen Habib Sy mu may dégg, ba ma dalee ci seen kaw ndax naqarlu yoon bi ñu jaar ak ni ñu fa demee, tontu bañ ma tontu mooy moom moo leen yónni.
Diomaye
Diomaye moo leen
Moom Diomaye moo leen yónni.
D'accord.
Kenn waxuma keroog Ousmane Sonko moo yónnee, parce que keroog dama tàkk ci seen kaw. Ndax li tax ma tàkk ci seen kaw mooy bañuma, awma problème ak Mimi Touré. Moom xam na ni je n'ai pas de problème avec elle, parce que xam na ni am na lu bëri ci moom lu ma estimé, taxawaayam, jaar-jaaram. J'aurais vraiment voulu mu jouer beneen rôle ci histoire bu dul bii, parce que yéene naa ko ko, parce que ànd naa ak moom campagne. Je vois que c'est une femme déterminée, une femme engagée, femme bu am force. Naw naa loolu ci moom. Mais bi ñu demee jóg dem di ko jëli, moment bi ñu ko jëli jee, d'accord ma woon. Te dama leen ko wax ci néeg ba ma bokkoon ak ñoom, muy Sonko président. Ñoom ñëpp ñu ngi may déglu nag, ñoom Abbas ak Malick Ndiaye ak ñoom ñëpp, El Malick sama sunu président asam, ñoom ñëpp ñu may dégg.
Mais lu tax d'accord?
J'étais pas d'accord. Xam nga dafa am loo xam ni soo yoon la, parce que yoon da ngay nit ki da nga koy jaarale ci buntu. Bu ñëwee xam ni buntu bii laa jaar fekk fi waa kër gi, bu ëllëgee lii du am. Buñ ko jaarale woon ci buntu bi, kon tey déjà pan d'histoire bii ñu bëgg a jaxase du am.
Lii nga gisoon.
Ndax yow Sonko président moo yor mbir mi.
Waaw.
Kenn nanguwul ñëw ci Sonko président. Déglu bu baax li ma lay wax.
Ñu ngi lay dégg.
Sonko président, ñun dañoo wéetoon ci xeex bi. Ñun Sonko président bi ñu koy taxawal, Yewwi Askan Wi ca la jaar tas. Yewwi Askan Wi ci Sonko président la jaar tas, parce que doyen Habib moo nekkoon président conférence des leaders. Mais am na ñoo xam ne d'accord ñu woon que moom muy bokk Sonko président.
Lan moo tax nga ne Sonko président la jaar tas? Loolu information.
Waaw, du lu ñuy bëgg a détailler.
Waaw.
Parce que c'est pas parce que dans la vie, su la Yàlla mayee nga bokk ci yenn situation yi, du lépp ngay wax, xam ngay wax. Mais ñun Sonko président bi ñu koy taxawal, dañoo wéetoon ci Sonko président.
Leader
Doyen Habib jël responsabilité en tant que président de la conférence des leaders. Waaye Yewwi yu bare bañ ne ko mënoo jiite. Boo nekkee Sonko président dootoo jiite Yewwi.
Il fallait que mu def choix.
Waaw, dootoo jiite Yewwi parce que da ngaa far ci benn camp. Mu jël responsabilité am ne damay dem, parce que boobu Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi. Kenn àndutoon ak moom ndax intérêt, ndax ñun ñëpp xalaatuñu woon ci moom dara lu dul gore taxaw jàppale ko. Ñeneen ñëpp ay candidat lañu woon biir Yewwi. Mais ñun ñu beru ak moom. Ku nekk di lijjanti sa candidature bopp, ñi di wuti parrainage, ku ne di wuti sa bopp. Ñun ñu ànd ak moom, mu nekk kaso ñu ànd ak moom, gis nañ ko ñu ànd ak moom, gisuñu ko ñu ànd ak moom. Ñu wéet ci lool, ñu wéet ci lool. Kon kuy ñëw ci kër gi, ñun ñoo la war a dalal. Boo nee salaamaaleykum, ñu ne la egsi nga toog. Kon bu président toogee kaso moom di jël ay téléphone am di woote, nit ñi di ñëw ci biir kër gi, nga tourné yow di nga ko nangu? Kër goo dëkk moom ko sanc ko, nga tourné di gis kër gi ku ne di dugg. Lii mooy indi lii di léegi nga gis ay nit ñoo xamante ne dañ lay wax noonu maa nga woon ca kër gi, gisoo ma woon ba may dugg.
Ah oui.
Buntu bii laa jaaroon, kenn naa la parax ndeer bee laa jaar, jaaruñu par la bonne porte. Man ci ay principe lay dox. Quand j'ai vu la démarche, te ñoom sax waxuñu ko. Moom pour te dire moo bis benn texte Facebook. Histoire dafa dëgër bopp. Histoire moo dëgër bopp. Moo tax gis nga génération bi toll nii, lu waay di def defal jàmm. Moom moo bind post Facebook.
Kan si?
Moom soxna Mimi Touré.
Waaw.
Moo bind post Facebook daal di remercier délégation bi ko seet si woon.
Cité ay nom, ma dugg ci groupe bi ne leen bàkk ngeen jaar, yéen ñii yéen a demoon seeti Mimi Touré, fan ngeen jaar? Da ngeen ko def te ñun ñi ni ci biir kër gi yëguñu ko. La réponse c'était moom Diomaye moo leen yónnee, le candidat. Xam nga loolu du ma ko xëccoo. Président nee na moom moo ko def superviseur général.
Waaw.
Keroog bañ ko defee ca table ba laa dóor waa Diomaye Sonko président ki Diomaye président ñëpp a ko seede. Guddi googu dama demoon sax émission TFM. Mooy guddi gi may def émission ak Bayla Wan ak Pape Ngagne Fanañ Fàcc. Maa ngi jóge ci réunion boobu. Ma ne leen seen directoire bi ngeen teg déjà directoire de la traîtrise la. Parce que mënoo teg directoire boo xam ni ñi xeexoon ci combat bi gisuma ci kenn, même ñun Guirassy ñu ne candidat bi moo leen ko sant.
Moo ko santaane ba tey.
Waaw. Ma ne leen bu leen ko santoon sax waroon ngeen rus wax xool di ko def, waroon ngeen xam ne rafetul. Donc gis nga lépp lu feeñ ci sëy.
Déjà ci directoire de campagne
dafa nuyoo woon ca ngoroyoo ba ñu tànqam lu ko. Tànqam lu woowuñ ko ndax dañoo ragal, dañ ko tànqamlu parce que à l'époque c'était pas l'ordre du jour, amul woon importance. Tout ce qu'on voyait c'était que ñu ngi woon ci benn combat. Xëy na am na ñu commencé woon samp des jalons, samp des choses pour tey jii ñu tegee ko ni ñu ko bëgg a tegee. Mais nag ñun dañoo fekke leneen lu nekk en coulisses.
Kon moom le président su ne kon ñoo àndoon xeex, kon il faut ñu ànd gouverner. Kon mu ngi ci logique am, non?
Mais loolu kenn terewu ko ko. Loolu bu ko président waxee xanaa ñeneen lay wax, mais du en tout cas Mimi Touré wala Abdourahmane suma xarit ak ñeneen ak ñeneen, déedéet. Ndaxte ñooñu muy wax tey, mais ñooñu ñëpp président Ousmane Sonko daf leen signé, dafa contre signé seen décret. Ñun ak ñoom ñoo ànd di gouverner. Dëgg wala dëgg? Kon ku leen bàyyi ci ginnaaw, kenn siisu leen, malgré que am nañ ñu leen mën a waxal. Mais ba tey ñu ngi gouverner ak ñoom. Am na ñu bëri ñu nekk foofu ñoo xam ne ñu ngi doon gouverner ak ñoom. Mais est-ce que c'est normal sénégalais yi ne dañu bëgg changement, ñu nekkoon ci système boobu mais ñëpp daw ñëwaat fii ci système bi, après nga ne da nga def changement? Loolu la sénégalais yi di xaar ci ñun, loolu la ñuy xaar ci PASTEF, loolu la ñuy xaar ci régime bi. Wala dañu bëgg réellement changement am? Ay nit ñu dénkoon ay poste de responsabilité, ñu defoon, yoroon, ñu dénkoon leen, ñu am ay am jaar-jaar. Est-ce que c'est normal sénégalais dañu fal président Diomaye pour mu falaat nit ñooñu?
Mais depuis le début, est-ce que ngeen waroon a bañ lii, mais pas ngeen ànd ànd ànd, même si c'est dans de 10 jours ngeen ànd ba une période durée de 10 jours ngeen ànd, après ñëw gagné? Genre est-ce que du départ bi ngeen faussé yëf yi? Loolu mooy question bi.
Xam nga comme li ma la wax, man su may wax sama wax dina yomb te dinaa mun a wax, dinaa mun a nekk à l'aise wax, parce que comme li ma la wax, waxuma pour comme membre PASTEF.
Waaw.
Tey waa PASTEF yu bëri dañ leen di wax est-ce que waru leen woon bañ lii.
Waaw.
Ma ne la sànq ne la lii du mbiru PASTEF. Parce que PASTEF foog naa ni même bu ñu waxee ni dañ leen dissoudre woon, yoruñu woon parti. Nee naa la ñoom ñoo ngi fi woon. Te ñoom ñëpp buñ fi nekkutoon, nee naa la sénégalais yi bëgg yi votel PASTEF ñu ngi fi woon. Te lii ma lay wax nii amaana du bu ñu waxoon ñun lu ñu xamoon lépp ci yenn moment yi, parce que président nag ñu bëri jàpp nañ ni wax na démb, mais man dama jàpp ni waxagul.
Ah, Jamonoy wax lañ nekk de.
Waxagul.
Waxagul de.
Ak li mu wax
Jamonoy clarification.
Président waxagul. Li mu bëgg a wax nag moom président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi xaar mu wax ko.
Lan?
Parce que gis nga li mu bëgg a wax te waxagu ko, bu ko waxee lu bëri dina gën a leer.
Mooy
Ndax xam nga, waaw non, xam nga lu tax man la waxagul? Parce que li mu wax démb dara nekku ci lu bees. Te nee naa li ma la wax genn wàllu gi li mu wax version histoire bi demeewul noonu, te ñu ko mën a démentir bare na. Ñu mën a teg wax leneen le contraire bare na. Ñun ñuy fekkee ñun duñ nekk ci biir mbir mi, dundee mbir mi noonu, gisee wuñ ko noonu. Dafa am tànn bu am. L'esprit PASTEF amoon nañu ñun yeneen candidat, mais gëm naa ni le peuple sénégalais bi ñuy porté, bu ñu nangulee Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, bu ñu ko nangulee Ci ñaari fànn la. De un, parce que le Ousmane Sonko moo ko tànn, mais aussi parce que dafa nekk, dafa am identité projet bi. Dafa am identité projet bi.
Oui.
Projet bi dafa bokk ci projet bi, nit ñi jàpp ni rupture la. Ñun naka la ñu waroon a mun a def leneen lu dul lii ñu def? C'est-à-dire que xam nga, nit munoo koo xas ci générosité am. Ñun bi ñuy man malgré que ma ne dama nekkul de Pastef, mais quand même Pastef jamono jooju ñu taxaw, barigo ci mbartal lañ woon. Nga teg sa loxo ñu dem, nga ñàkk teg sa loxo ñu dem. Foofu ñu toll woon noonu, les Sénégalais avaient décidé. Ñun bi ñu jógee di wuti parrainage.